Sénégal nga xam ne li ciy dund mbëru làmb ci gën a tuuti. Làmb nekk làmb rek mooy seul sport bu am Sénégal boo xamante ne ñi ñetti ministre dañ fay war a joxe ci période Covid bi. Ministre de la culture daa waroon joxe ci làmb. Làmb da nga cee mën a dindi culture. Tëgg, woy, fecc, takkaay, daw, lagg. Boo ko dindee ci culture, lu ci des? Ministre de la jeunesse fan la war a joxe? Fan la jeunesse bi nekk? Na Macky Sall jaar nii, Balla Gaye ak Ama Baldé ak Modou Lo dem toog amitié, ñu xool fan mooy fees. Fa la jeunesse bi jëm. Ministre des sports fan la war a joxe? Mais làmb gën a néew doole fii. Boo génnee nitu làmb muy wax sax, dañ naan moo yow da ngay seetaan ba fii nga puusaat seetaan, parce que da ngay xam ne départ waxu làmb nit nuyoo la, ci fin bi gërëm la, ci buy jeex nuyoo la. Yomb na, da ngay seetaan mu ne maa ngi nuyu diw, nga puus, mu ñëw ba fii wax la soxlaam, bul yegg fii parce que fii day gërëm. Amuñu benn idée bu ñuy tegal nit ñi ñu xam ne lii moo war a am ci làmb.
Ci mbëri.
Pour lan mu tegu fan? Ñan ñooy nitu làmb? Jël làmb tënk ñu naan làmb, ñu ne làmb waaw dañ koy def huis clos, dañ koy def di teg loo xamante ne nii ñoom ñi la koy wax dañ la koy wax pour arnaque sa xel. Boo ko d'accordee, lan lañ wax? Ñu ne làmb dañ koy def huis clos. Ñu baal ma, léegi huis clos bi li ñu ciy bañ mooy feebar dafa am ci réew mi, te làmb bu mbëri indee supporter, mbooloo bi dañuy daje. Ok, loolu moo tax ñu koy def huis clos. Léegi man bu ma doon bëree, ma yóbbu 20 car stade, sama buntu kër am na 30 car yu fa des yoo xamante ne ni ñàkk billet moo leen fa bàyyi. Nga def stade huis clos, léegi 20 car ya doon dem yëpp dañuy obligé dellu si waat sama kër, booleeg 30 car yi ma fa doon bàyyi, dajaloo ci buntu kër gi. Kuy huis clos sama buntu kër doo am. Ñu ne léegi làmb feebar bi bi mu fi amee, Macky Sall laa seetaan télé direct, mu ne nii da ngay raxasu, nii la ñuy raxasoo, wane ni ñu koy defee yëpp moo lay muccal ci feebar bi, ne da ngay takk max. Mu ne léegi mun nañ ubbi làmb ji waaye huis clos. Kuy préparé làmb, nu ñu koy préparé? Mbëri dañuy contact ak max ngay contacté wala contact ak nuyoo, lu gën a gaaw. Nga tëj géej gi, tëj saal yi, ne ubbi nga làmb ji, ñu préparé fan làmb ji. Il faut ñun mbër yi nga xam ne ñun la ñuy proposé yenn yi, ñun la ministre bi di waxal wala ñun ñi ñu teg ci kaw ministre bi di wax ak ñoom, ñu am fullay bu leen ministre bi waxee lu xel nanguwul, nga xamal ko ne lii bu ñu yeggee fii nan lay demee. Ñu ne dañuy bàyyi 2 jours avant làmb, mbër bi war a ñëw bëri si, dañ koy testé. Léegi bu positifee dañuy aj làmb ji. Léegi bu positifee dañuy aj làmb ji. Promoteur bi nga xam ne xaalisam la yor di ko liggéeyee def ko ci làmb ji, boo testé mbër mu positif, mbër mi war a dem quarantaine wala te promoteur bi xaalisam boobu la war a liggéeyee. Promoteur bi nu muy def? Day toog xaar. Léegi mbër mi nga testé mu positif, ñi ko doon jàppale contact yëpp da ngay jëli ñëpp, dëkk yi mës a dem wuti sëriñ yëpp. Bu dee mbër mu amul oto ne man daan yéeg ci biis yi. Nañ ñu proposé loo xamante ne ni xel da koy nangoo déglu. Ah, nañu waxtaan ak ñun ci loo xam ne xel da koy nangoo dégg. Mais bu fekkee man dama toog ne non, ministre mooy wax, non garaaw, du ma ko sax siggi xool ci bët, buy wax damay sëgg. Lu mu wax nga bës zem, boo génnee dem ba sa kër toog ne da ngay def analyse. Da ngay am moom fulla gi mu am ba mun laa wax li mu bëgg, nga am fayda ba mun ko cee wax li nga ko xalaat, parce que noonu la àdduna di doxee. Mais bu fekkee réew mi fii dafa am dëgg boo xamante ne nii non, bii pour galaay la, galaay siit la yor, non yii bii pour buur la, buur moo ma yar. Est-ce que àdduna noonu la war a doxee? Raayante bi moo bari ba nga xamante ne nii pour nit ñi wax li nga xam ne moo leen di jëriñ sax mooy lii. Ku la ne làmb mun na dox ci condition wu huis clos, boo ko amul kersa ci moom ne ko waxoo ma lu mën a ne. Huis clos mooy supporter yi duñ ñëw. Man bu ma dee promoteur financé sama 40 millions ci làmb, état proposé ma huis clos. État li mu mën a def mooy huis clos, 40 millions laa financé, daf ma koy jox. Journée bii bu ma ko jaayoon normal, làmb ji 10 millions lay génnee ci bee yi. État bi léegi bi moo la proposé huis clos, 10 millions doo ko mën a jot, dañ lay jox 3 millions nga boole sa 40. Loolu kay méttiwul, du dara. Mais li ci am solo ba am solo mooy li may wax rek, làmb faaw ñu delloo ko li mu moom ci Sénégal. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Arène nationale bii nii dañ ko tuddee morgue ci làmb ji, mooy morgoom. Fii la làmb di dee wet. Arène nationale bi mooy bàmmeelu làmb.
Ndax lan?
Ah, ñun avant ñuy am loo xam ne man boog man exemple da nga koy jël ci nit kese quoi. Aw ma woon kër, locataire laa woon. Ma jël chambre simple di ci fay 30 000 francs. Ma tabax sama kër boo xam ne maa ko moom, titre foncier. Néeg bi may fanaan dama cee war di fay 10 000. Bu raisonnable nañ ma wax raisonnable na. Làmb avant muy am stade dañ doon loué Iba Mar ay 100 000 francs, di loué Demba Diop ay 500 000. Làmb am stade bu mu moom, ñu ne làmb ko moom. Déglu leen li may wax bu baax. Pour mbër bëre fa dañuy fay million. Grand combat bi moom mbër mi laal na suuf Balaa waa Lutte TV wala waa Buur wala waa lii naan waa nii la ko daanee, Chinois yi fay nañ lamp yi, génn leen stade bi te yéen a ko moom. Fan la journaliste yi di defee briefing ne jël bi nii la demee, nii ak nii ak nii ak nii ak nii, am ci image yi ñu soxlaa ak lii. Jël bi am na mooy këpp nañ lamp yi fay na te nee nañ làmb ko moom, làmb ko moom ci waa làmb la gën a seer. Nañu waxtaanaat bu ñu naxante. D'accord naa ñu ne promoteur buy organiser fii làmb da nga daan loué Demba Diop 500 000. Fii toll na ne Demba Diop promoteur bu fi bugg a organiser, parce que stade bi day am entretien, day am lii, day am lii, ay am laa. Kon dinañ la daggal 500 000 bi ko doon loué fee, nga fay fii 250 000 boo xam ne ci kees gi la jëpp nii wala lii, wala mun nañ bëre ba pare booy sëb ki ñu daan bërëm kàjji saisi mu damm wala lii, ñu teg loola fa caution boo xam ne sax bu stade bi amul problème nga jël sa xaalis. Mais da ngay fay 1 million, mais yaa ko moom, yaa moom stade bi, waaye da ngay fay de. Kon kay nañ la bàyyi nga loué ji. Léegi man bu fekkee Demba Diop moo gën a yomb ci man arène nationale, par force arène nationale laa jël. Kon léegi par force ah looloo am, parce que kenn dootul tëgg Demba Diop, nee nañ arène nationale am na, mais Demba Diop a gën a yomb, mais par force fii ngay tëgg. Waaw, côté MMA bi dañ ciy féliciter suñu frère Reug Reug, ñu koy féliciter di ko wax ne Sénégalais yëpp kontaan nañ. Man nag maa kontaanagul. Waaw, man moom li may kontaan loo mooy mu duma ñeent ñëpp, bu mu bàyyi kenn, na dóor bañ nooy. Moom kay suñu digganteeg diggante ak gars yi na ko def suñu digganteeg maam ak tubaab bi rek, nañu fayul lépp, na dóor ñëpp ba mu tëdd, après ñu doog kontaan. Di ko ñaanal tamit yàlla ko suñu borom defal tamit yi ci des yëpp mu gañe ko, ndax bu ñu amoon adversaire pour dem Gambie, pare nañ pour dem Gambie, pare nañ pour bëre fépp ci àdduna, parce que ñun làmb mooy suñu liggéey. Day mel ne tey question boobu day mel ne tey ma ne la ndax bu la Adama Barrow woon pour nga dem jël ko interview, pare nga pour dem, pare nga pour dem, ndax da ngay liggéey. Fu ma am adversaire ci Séné ci àdduna pour bëre, pare naa pour dem bëre ji, parce que làmb mooy sama liggéey. Bu ma deful làmb damay semer. Li ci am solo ba am solo rek mooy ñun ñi ko moom fii nga xam ne fii lañ ko liggéeyee ba réew yëpp bëgg si, ndax fépp nag yàgg naa am làmb. Muy Gambie, Gambie bi ñu juddoo ba tey mi ngi am làmb, mais semaine bii ni nga déggee seen làmb mosoo koo déggee seen làmb. Lu waral loolu? Parce que Sénégal ñoo tëggul. Lu waral loolu? Ndax Sénégal ñoo bëriwul. Fuñ ko teg nee nañ mbooloo mi daje. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, mbooloo mi daje Sandaga, boo ko booleeg lii daje marché HLM ak rond point Kër Massar, amul stade bu mu xaj, amul stade bu mu xaj Sénégal. Te chaque jour ñiy aaye mobilisation bi fa la ñuy jaar. Sandaga nekkul biir Dakar, bu Macky di dem palais fu muy jaar? Dañuy waxtaan, nañ bàyyi yii ñuy def nii, àdduna amul solo, nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey. Parce que tamit bu ñu xëyee rek ñu ne couvre-feu, ñu ne lii, ñu ne laa. Man bu may woote couvre-feu natt ko ci sama bopp, mun naa xëy teg ko nit ñi, mais nañ def seen xel ne Sénégal du kër yëpp ngay dugg fekk ñu samp saako ceeb. Sénégal du kër yëpp ngay dugg fekk fa butéelu 20 litres diwlin. Am na ñoo xam ne seen dépense su tey, seen dépense suba te ñu ngi ci nii, talu ñoo añee sax nii, ñu ngi ci nii di ko daw. Bu ñu matalee 500 dem kër ga añee, te dépense boobu rek lañ mën a assuré, muy añ kese, reer sax calculé wuñ ko. Calculé woo ñooñ de. Yow da ngaa ubbi sa frigo gis ne rafetaillement un mois mu ngi ci, nga xool sa cuisine samp nañ fa lu mat ñaari saaku ceeb, nga ne kon mun nañ dem couvre-feu. Sa compte Orange Money rek mun nga koo dundee un an, waxuma la sa compte yi nga am ci banque yi. Noonu ndax yaa ngi bàyyi xel taximan bi nga xamante ne tey borom taxi bi mooy xëy liggéey ba 20 heures mu wàcc jox ko siiru, moom ci siiru boobu lay daw dépassoo li mu fayee jàngi doomam, ci lay dépassoo lu mu daw lu mu yóbbu seen kër ñu añee ko suba ak lépp. 6 heures du matin lay wàcc ñëw gaare jox jabaram dépasse tëdd nelaw, heure añ lañ koy yee, bu yeewoo demaat garage taxi toog fa di xaar taximan bu wàcc jox ko mu siiru ji. Calculé woo ci kenn. Bi ñu waxee ndàmpaay, ñan nga ndàmp? Mooy woykat yi. Ñu ne lan? Ñu ne jël nga xaw ma 47 millions xaw ma lan jox nga ko waa làmb, kon léegi Sénégal yëpp mun nañ dem couvre-feu, ndax woykat yi ñoo génnoon di wax. Est-ce que woykat yi bi ñuy génn di wax seen bopp la ñu waroon waxal? Ñoom li ñu doon ba état bi di leen reconnaître ba di leen ndàmp lu ëpp milliard, ñan ñoo leen ko def? Population bi Sénégal ñoo leen def li ñu doon ba état bi reconnaître leen, di leen jox lu ne, état bi reconnaître leen lu ñu bëgg ci àdduna mu yomb leen, dara tegu leen ko lu dul publicu Sénégal. Publicu Sénégal boobu ndax état bi ñu ngi koy bàyyi xel. Sénégal nag léegi moomu milliard dafa bari ba jàppatoo ne kenn ñàkk na, parce que moom foo xëyee ci télé bi milliard ngay dégg, rajo bi million, télé bi milliard. Léegi yow jàpp nga ne ñëpp a ngeeg moom. Galaay mii maa ko jëndal seddoo 100 sànq. Rappelle-moi dematul, mais moom waa Orange dañ ko autorisé ndax sonn gi mu sonn.
Waaw, mais bàyyi leen ñu posé question.
Waaw, bàyyi leen ñu
posé question.
Pël, demal leen, am lu ñuy jiiñaat.
Ayca.
Waaw, dama doon laaj, dama seetaan benn interview kuy mu ne Modou Gueye may na ko benn 4x4 mu ci port bi. Yow tam ma bëggoon nga laaj ndax lu mel noonu am na si.
Ah waaw, xam nga loolu moom guy gi mi ko wax moom moo koy gën a mën a leeral quoi, parce que moo tamit nekk na nit koo xamante nii du.
Sa côté ndax
yow ndax am nga la la wax.
Non, man oto du kaa ci man.
Xam naa man.
Oto du kaa ci man, mais loolu moom xam nga côté moo koy gën a mën a leer, parce que moo nekk na nit koo xamante nii man ak yow mën nañ bokk ndey ak baay, mu war laa defal te du ma ko yëg. Billaahi, ñun ñi fa dem yëpp kenn mënul wax sa morom lii la moo jox, te amul ku ci ñibbisi ak loxo ak neen.
Yow lu ma defal laa
Man li ma defal, man defal na ma ko, jox na ma xaalis bu bari, jox na ma xaalis bu baree bari, xaalis bu bari la ma jox, bu bari.
4x4 Chevrolet yi amoo ci bu mag yi.
Non, parce que laaju ma ko, mais bu ma ko laajoon nii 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 nii, bu subaa sama oto dugg ci port bi, loolu du problème ci moom.
Jaw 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 fara jaw fara.
Nga xam ne say wax duñ leen dul paquet ci réew.
Waaw.
Yaakaar naa ne boo ko jàppee tuuti rek nga ci fekk. Te ku ne xam ne tamit réew mi da nga may wax maanaam sa maanaam da nga may wax maanaam sa maanaam ndawi tey moo xam sa ëllëgu réew. Te ku ne xam ne instant bi ndaw ñëpp koo doxantu te xel ba rek génn réew mi. Demee ba tey ndaw yi nekk ci réew mi amatuñ espoir ci réew mi, est-ce que tamit loolu doon catastrophe?
Waa, loolu sànq maa ngi ko doon wax. Tey bu demee ba ndawu tey ci réew mi amatuñ espoir ci réew mi, parce que du ñu gis si fu ñuy toog di seetaan yenn documentaire yi wala yenn yi, li ñuy gis si réewu tubaab yi, benn nit boo xam ne zéro lay doon di yëngu ci benn affaire, ñu reconnaître li muy yëngu, ñëw même pas un an nga dégg mu nekk milliardaire ndax réew mi ko reconnaître. Loolu lañ gisul fii Sénégal. Ngay gis fii artiste ngay romb nii ci mbedd yi wala dara quoi, comme nit ñuy liggéey aar yi wala nii, nit liggéey loo xamante ne nii buñ la waxee sénégalais moo ko liggéey, da nga naan non, di ko jaayee 3000, mun na kaa gàddu wër ak moom lu mat un an. Non, la fekk nga génn fii nii gis benn tubaab bu toog di dessiné benn puno, puno la dessiné, te puno yàgg nga kaa romb, nga ne ni mu ko dessiné daa naa si jënd puno bi dem wékk ko sa kër, te puno chaque jour nga romb ko. Moo indi li fi ne nii. Faaw ndaw yi ne ci réew mi ñu ñemeloo leen réew mi, faaw borom teraanga yi ci réew mi ñu ñeme, ñu wan leen luy war a tax ñu génne seen teraanga, faaw borom xam-xam yi ci réew mi ñu wan leen lii tax ñu génne seen xam-xam buñ buggee réew mi dox, ndax réew mënul doxee lu dul loolu. Mooy ki am alalam ne ci réew mi ñu yombal ko nu mu ko génnee, te moom it muy toog di gis borom alal yi génnee seen alal, ñu leen nit rafetlul seeni geste. Parce que tey fii bëri na fi borom teraanga yoo xam doo leen dégg ci dara, da nga naan dañoo tëju wala dañoo lii wala dañoo laa, mais du ñuy dof, ndax xaalis dof du ko am, ngaaka du ko am. Ku ko lijjanti ba am ko ba mun cee am milliard, bu toogee gis ni ñu jàppee borom milliard ci réew mi, mu toog ak i milliard am di ko dund, jàpp ñaamburam.
Santal gërëm.
Aja aywa.
Par rapport ak ni ñu déggee ngay waxee, macha Allah, car macha Allah, xel ma mi ngi fi. Est-ce que mën nañu xaar Mobile ëllëg mu nekk benn politicien wala mu nekk benn maire fu mu dëkk quoi? Nekk maire Grand Yoff, pourquoi? Macha Allah, parce que bu ñu déggee ngay waxee, macha Allah.